Ban fekk si ma takk ma. Yow nag caga nga woon. Ablaye katt na la, Modou katt la, fii la la Gora Ndiaye ëmbal. Sànni sa ndey nga ñëw mujjee fii. Doo rus? Man damaa fees dell. Toog fi ma war a toog, sama jëkkër fekk ma fi, takk ma, sagal ma, ma sëyal ko lu neex, am ak moom doom yu lew. Yow nag sa caga moom wër na àdduna. Doo rus? Loolu ku nekk kuy jigéen war nga ko xalaat. Kuy jigéen rek war ngaa xalaat bis boobu. Looy wax waa koñ ba? Dëgg la. Lim lay wax noonu moom nga def de. Góor a katt na la, Ablaye katt na la, ëmbal nan sa ndey. Kuy jigéen rek war ngaa xalaat loolu. Képp kuy jigéen nag laa wax. Képp koo xamante ni jigéen nga, war ngaa xalaat bis boobu. Looy wax waa koñ ba? Looy wax waa koñ ba? Dëgg la di, lim la wax loolu la di. Lim la xasee noonu, yow loolu nga doon def di. Loolay sa liggéey di. Looy wax? Loolu xaru sax moo ko gën. Xaru. Wala nga jur joom, doom ji màgg. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko yow mii sa yaay dañ koo ëmbal. Maanaam yow doomu biiral nga. Xas ko ci lu ñaaw, doomu biiral. Sa yaay dañ koo ëmbal. Waaw. Yow nga xam ne xamoo kuy sa papa. Ay waay, dee leen sóoraale seen doom yi ngir Yàlla. Man du pour man. Man moom mënu leen maa rëcc. Ndax ku ma ci am sa vidéo dinaa ñaf sa ndey. Mais ngeen di sóoraale seen doom yi, sóoraale seen njaboot yi. Ngeen xam ne da ngeen di am njaboot, yaay ngeen di doon. Soo leen màggee, seen doom yi dañuy bëgg ñuy wax seen yaay yi lu neex. Xanaa doo dajeeg sa yaay naan, ñu naan ko sa yaay dañ koo kattoon fii, sa yaay moo dañ koo ëmbal. Ah, da doon jaay boppam ndax cheveux naturel, ndax événement korité. Ah, daa invité woon góor këram mu katt ko, may ko 100 000 yi mu korité. Wala dàll yi mu soloon ci suuru mariage am, dañ ko koo jëndal katt ko. Dee leen sóoraale da ngeen am ay doom. Doom yi dañuy, da ngeen am ay doom. Sóoraale leen loolu. Du pour yéen de, mais pour seen doom yi. Léegi am naa ñu may gis ay jigéen ay cagalan moom, xam naa ñii moom ay cagalan. Boo xoolee liñ sol rek, nee nañ dañuy waaj ñoom benn événement. Dañuy waaj benn événement buy doog a ñëw. Le 8 mai lañ koy def. Seetaan leen liñ sol di publicité événement. Fii na non, pare guma ci kii de. Kii lii la ma wan. Mooy gel bi ma dugal nii. Lii nee na lii lay jaay.
Waaw, mais ma ni tàngal bii naka rek lañ ko war a mën a woowee? Li tàngal kese la ay.
Nee na lii lay jaay. Moom mooy wax noonu ci vidéo bi.
Nga war a jàkkaarloog sa waay rek di ko bàcc.
Waaw, dégg nga, kii caga la, kii kay loo ko def dagan na.
Naka lañ ko war a mbàccee?
Ne dégg ngeen?
Macky dong la mën. Est-ce que mënul leen sax?
Waaw, dégg ngeen?
Mais ma ni tàngal bii naka rek lañ ko war a mën a woowee? Li tàngal kese la ay. Bu tàngal bu neex.
Xoolal, moom mooy wax nii, déglul.
Nga war a jàkkaarloog sa waay rek di ko bàcc. Ay. Waaw, mais ma ni tàngal bi naka rek lañ ko war a mën a woowee? Li tàngal kese la ay. Bu tàngal bu neex. Guddi jot nga war a jàkkaarloog sa waay rek di ko bàcc. Ay. Ana tàngal bi naka lañ ko war a mbàccee? Est-ce que li Macky dong la mën? Est-ce que mënul leneen sax?
Nii man xaw ma man nan ngeen mën a imaginer toog man jàkkaarloog monsieur le juge Adama Boss des Negri, nga naan ko baal leen, yërëm leen, jigéen day juum. Gisoo ni ni kontaane bu ñuy def seen yu bon. Man daal xaw ma lan moo tax sénégalais yi yeb ma. Lan moo tax sénégalais yi yeb ma? Ku ñëw naan ma ay jigéen dañ koy suturaal, Adama sàng leen sutura. Suturoo boo xam ne yow yaay ŋaay yi sa lëf, tas ndeyam ci média yi, doxaan ndeyam ci réew mi ba sa lëf tas, mujjee ci man. May kaa sa ndey nga ne ma man daal maa war a jéggale, may koy suturaale, ndax sutura daa baax. Waaye man est-ce que man damay ragal man paren saa yi damay xool ndax yéen sénégalais yi maanaam yéen seen cerveau yi mi ngi dox, ndax soxlawu leen maanaam kat ndeyi cerveau bi sànni ko à côté, jënd bu bees monté waat ko. Mais est-ce que yéen di ngeen xalaat? Man bu ngeen ma tiimee man naan ma Boss des Negri, ah, jigéen waaw dañ koy suturaal, jigéen dañ li ñii loo leen def mérito noon tuunu ndeyam. Non, man loolu laa Mënta comprendre nan ngeen ma yabee yab googu. Man kat loolu laa mënta xam man. Ñii lu def ñoo ko tey, seen bëgg-bëgg bopp la ñuy xool. Ok, soirée bii nag am na ñu koy waajal le 8 mai. Xam naa ci laa nar a amee lëf yu bari sama loxo bii, parce que ñii di présenter soirée bi déjà ñoom ay cagalan. Ana soirée ba? Mi ngi nii. Lii la ñuy waajal nee nan. Xoolal, xool ko, ween yaa ngi ci biti. Xoolal kii, ween yaa ngi ci biti. Gis ngeen ko li ñu sol. Xaw ma nag fu muy amee. Adresse baa ngi noonu. Caga yi nga xam ne bëgg nañ faa dem, xam naa ci lay kattee seen ndey. Soirée bii mi ngi nii, gars yi. Nee na dañoo xawle soirée party, piscine party. Piscine party la ñuy def nee na le 8 mai. Piscine party bii de ci laa nar a doxaane ndey ñu bëri. Piscine party, jël say wet, ah, jël say wet àjji ko, ah, def sa vidéo, def sa annonce, teg ne da ngay def piscine party. Kii boo xoolee xam ne ween yëpp a ngi ci biti, ween yëpp. Te jinne ween la gën a bëgg. Jinne day teel a dugg jigéen ñi parce que ween la bëgg. Jinne sa ween wi lay ngoy kaata ndeyam dugg ci biir di ko nàmp nag. Guddi muy kat sa ndey, nga lamb sa silib bi muy tooy, ñu lay saafal ay reen ak di la defal ay sungus ak naan da ngaa yori rab ak da ngaa feebar. Say cër yaa ko tasaare ba jinne jël ko. Xanaa xamu leen ne jinne dafa caga. Jinne moo gën a bëgg jigéen ñëpp, kat rek lay def. Bu la téyee am sa ween wi yàqu na, xam li ngay saf sakk guddi mu ñëw am benn daanu. Ñu lay takkal ay téere di la jëlale ci dëkku àll yi, di la wër naan dafa feebar rek, xale bu jigéen bi raba ko dugg ak fekk jinne jàng lay kat rek, mu ngi lay xaw a rey. Dèjà jël nga say cër, say ween bàyyi ko ci biti, mu dugg la nag. Bu fii lay njëkk a am, bu ne koo cas yàqu nga kat rek, téeméeri bitel du la fat. Paren saa yi ndeysaan dama leen di xool, dama leen di yërëm. Non gars yi, paren saa yi jigéen ñi dama yaakaar ni danoo dof quoi. Billahi wallahi wa taala. Ah, buuse amoon na lu mu waxoon ne bëgg na koo sànni Ketchup. Xaaral ma xool ko. Buuse mi ngi ci live bi wala? Xool leen ma buuse ndax mi ngi ci live bi, Ketchup. Buuse ñëw na ci live bi. Allo Bousse.
Waaw.
Bousse, Sénégalais yëpp a ngi lay bàyyi xel de, foo ne?
Man kañ maa ngi ni dugg naa léegi nii sax, léegi nii laa gis sa affaire rek ne xaaral ma dugg.
Ok, kon dugal, yaa ngi seetaan.
Waaw, non, maa ngi nii dama gis sa affaire rek dugg nii xam nga.
Ok, kon léegi kon xaaral ma jël la kon.
Waaw.
Ok. Bousse, Bousse, Bousse day am lu muy sànni ci xale bi nga xam ne jàpp nañ ko, ñu dóor ko dóor yu metti, ñu déglu ay kàddoom. Mais Margot baby, Margot foo nekk? Man yow dama laa gëj a dégg.
Yaa ngi si jàmm? Cey Margot tamit moom dawul dara. Dara daal dawoo ko. Li ni wax xare bi dawul yootaa. Yow de dawoo dara. Boucher, da ngay commentaire ma man laa jël ci commentaire yi. Parce que dafa mel ne demande yi du ma ko gis de. Il faut nga commentaire wala ma jëlee la fii Boucher. Waaw, Boucher ngi noonu, invité naa Boucher. Boucher laa invité gars yi. Waaw, Ketchup. Ah, Boucher nag connexion mooy loolu. Ketchup. Boucher. Ketchup. Boucher. Ah gars yi, maa ngi jéggalu de, Boucher connexion am la, mais maa ngi koy xoolaat, connexion bi la quoi. Connexion Boucher mooy def loolu. Xaaral ma xoolaat ko. Boucher. Ok. Maanaam bi yoon dina baax. Allo, Ketchup.
Allo.
Boucher, maa ngi ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mais connexion bi mooy kii quoi.
Waaw, connexion bi mooy déconné. Maa ngi lay ziar bu baax.
Da ngay tey.
Maa ngi lay bëggee, baa yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, tawfeex Xaadimu Rasuul rek.
Tey nag da ngaa dugal benn vidéo bu daw yaram boo xamante ni lu plus de 1000 personnes Sénégal commentaire nañ ci biir vidéo bi.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag vidéo boobu nag dafa touché Sénégalais yu bëri, moo tax tey ma ne woon naa invité Boucher mu sànni ci xalaatam, parce que nag Boucher, affaire Sénégal léegi métti na, ndax gisoo ki ñu doon waaj a rendi Thiès ak gel bi ñu fi rey pour ki nu rey pour affaire gel yi, ak xale bu ndaw bii di Anta Ndiaye, ñu mu am avenir, xale bu tuuti ñu tër ko rendi ko. Mais il faut ñu tëral règlement, rey ñu rey la, parce que lii dafa métti, rey rek.
Waaw Adama, vidéo boobu ñetti nit ñoo ma ko yónnee man, ñetti nit.
Waaw.
Léegi ki ma ko njëkk a yónnee daf ma ko yónnee sax ma xaw ko négliger parce que seetu xooluma ko woon ndax ay message yu bari. Mais ñaar ñi ma ko yónnee, kenn ki dama ko xool ne waa xam nga pour man sax affaire xale yi foo la ak yooyu pour ay bëreeg yooyu xam nga. Mais ki ma ko yónnee waat nag ma xool ko mu kooku daf ci dolli vocal.
Waaw.
Mel ni kuy jooy di wax waxu triste rek xam nga.
Waaw.
Naan jaaxle na affaire yooyu ne lii dafa ñaaw affaire bi ma ko seetaanee nag sama man bi ma fi ma koy seetaanee man maa ngi lox. Parce que tey da nga koy xool sa tey bu fekkoon sa rakk boo bokkal ndey ak baay la ñuy def loolu.
Waaw.
Ñu koy néewal doole, surtout man li ma ci gën a dawal sama yaram, xale baa ngi naan baal ma, baal ma, xam nga.
Waaw, mu continuer di ko dóor.
Mu continuer di ko dóor, xam nga.
Dafa waaw.
Parce que mi ngi Dëgg la, ay xale lañ, mais dafa am gis nga waajur yi Adama ñoo war a yar seen doom yi.
Daw yaram.
Fi mu nekk nii éducation moo manqué Sénégal, éducation. Te fi mu nekk dañoo toll benn dañoo toll ci at yoo xam ni fu mu nekk nii xale bu ci fowee sa ndaw rek lijjantiwoo sa bopp mooy sa ëllëg dina metti trop. Te zaar yi mooy indi rancunier yi. Léegi xale yëpp am fit, xale yi léegi ragalatuñu yaay, ragalatuñu papa, ragalatuñu kenn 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 kenn.
Rey gi tamit, rey gi tamit war nañ cee wax de, rendi rek, rendi rek.
Rey bi moom état moo ci war a jóg.
Waaw, dafa ñaaw.
Ay propre responsabilité génn, état moo war a jóg wax ci lii parce que munoo fajal loo lii ngay def nii munoo ko faj, man munuma ko faj.
Waaw, wax rek lan man de. Waaw.
Tey jii boo gisoon tey ku rey nit, boo ko reyee yow mii yaay tool bi yëpp sa kaw la jëm.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais nag l'islam moo wax loolu, faaw ñu applique ko biir Sénégal, sinon du fa jeex di.
Non, ma ne.
Waaw.
Tey yow.
Eh Boucher, xoolal 10 secondes moo des ci live bi, mais dama koy commencé waat, bul dem de. Live baa ngi dagg 2 secondes, maa ngi ñëwaat.
Ah, Facebook de moom du dagg moom, yéen a ngi fi yéen. Ah, fee moo dagg. Instagram danoo ko, ñoom noonu la ñuy def quoi. Instagram dafa ko. Gars yi, ñoo ngi jéggalu bu baax, live bi moo daggoon waaye ñëwaat na. Naa dugal buuse rek ñu conclure. Allo, waa Bousse, waaw.
Ma ne yow tey boo romboon tey kuy dóor nit, waxuma la rey, waaye boo romboon tey kuy dóor nit rek nga romb ko. Yow bu ko sa loxo laalee, lépp ci yow lay këpp.
Loolu moom dëgg la, Sénégal moo demee noonu.
Waaw, dañ ne la waroo fajal sa bopp. Kon léegi état bi nga xam ne moo nekk ñun suñuy njiit, ñoo war a jóg wax ci lii, parce que tey fu mu nekk nii Sénégal ñëpp a ngi en danger.
Waaw, barki Yàlla.